Lamane Mbaye.
Non, dégg naa ngeen wax Lamane Mbaye ñëwul.
Waaw, dafa Mais Lamane Mbaye ma waroon ñëw.
Tey ku waroon ñëw? Tey ku waroon ñëw?
Tey programme bi.
Doxalal, des na benn rubrique.
Point corona.
Des na, doxalal.
Aca demal.
Ñëw na, moom du ñëw.
Non, rubrique.
Ma sœur, xoolal, pour me faire plaisir, wax ma dawalal rek.
Non.
Waaw, léegi dawalal.
Doxalal.
Lamine, doxalal.
Je prends mon temps.
Non, non, non.
Monsieur, waaye je prends mon temps et puis pour dire maa ngi leen di suivre partout.
Lamine Samba, doxalal léegi.
Comme yaa ngi ñuy suivre moom, les lundi del ñëw rek. Ah non, bul daw Lamine.
Khalifa Ababacar Sall, l'Observateur yéene kaay, ah ma sœur, moom la xëy fësal ci xëtam bu njëkk. Nee na Khalifa Ababacar Sall ndax mun na dellu soit ci scène politique bi, rawatina yoraat li nga xamante ne moom mooy mairie bu Dakar. Waaye am na ci kenn ci conseil politique am bu ñuy wax Moussa Taye, nee na pour Khalifa laajaat wala amaat troisième mandat ci mairie bu Dakar dina metti lool. Nguur gi ak sàggante gi nga xamante ni moom la ñu def ci lii di inondation yi, di mbënd mi, ak milliards yu bari yi nga xamante ni moom lañ ci dugal, ak président Macky Sall mi woote ab réunion d'urgence ci palais de la République. Loolu l'Observateur yéene kaay nee na ko fang ci xëtam mu njëkk. Fële ca Kounkandé, lu doy waar moo fa am. Jibi Sadio dafa mujj ñàkk bakkanam, te baccalauréat la doon def, waaye gars yi dañ ko mujj defal ne ko as at mi nga d'office, waaye loolu ca yomal xiyaam la koy fekk. L'Observateur daaneel, L'As Quotidien dikk ak ñin ci rapport bi nga xamante ne def nañu ko ci tolluwaayu mbënd mi ci biir réew mi, ndax foo dem ci biir réew mi mbënd mi yàq na ko, ndox mi nee na fa gàññ. Def nañ ci ab rapport, rapport baa ngi ci biir L'As Quotidien. L'As daaneel, Walfadjri Quotidien ne fàng ci xëtam bu njëkk lii di nataalub njiitu réew mi, président Macky Sall, mu mel ni ku jaaxle. Mu ne Macky Sall dugg na ci rapitub Samba Law bi, dina wàcc waaye du wàcc fi ko neex. Li ko sabab mooy Macky ngi dox ci biir ndox mi, ndax inondation yi dina ko sonal lool. Mimi Touré ak Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xamante ni jox nañ leen sursis it, Walf Quotidien dikk na ci ak ñun. Vox Populi daf ñu defal li nga xamante ni nii moom mooy taxaw seetlu ci Tivaouane Diacksao, ci ak moom nga xam ne moom la ñuy wax Amadou Dia da mi ngi nittali ni nga xamante ni nii noonu la ñuy dundee ci ndox mi. Nee nañu pour ñu añ mbaa ñu reer mbaa ñu ndékki, dañ koy tegle ay taabal ci kaw lal bi, te it bu ñuy nelaw sax ñoom ci seen jëmmi bopp dañ koy weccante. Boobu ak léegi 3 fan a ngi nii mbaa 2 fan a ngi nii, ku nelaw benn waxtu jox sa morom mu tëdd beneen waxtu. Macky Sall réer na ci biir ndox mi, du samay kàddu, Sud Quotidien moo ko xëy fësal. Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ci Pape Diédhiou mi nga xamante ni mi ngi laaj 1 milliard ak lu teg tuuti kii di Abdoulaye Wade, Macky Sall, Atepa ak ñeneen ak ñeneen. Loolu lañu Les Échos yéene kaay xamal. La Tribune yéene kaay dikk ak ñun ci mbënd mi ni mu fesee ci biir réew mi, ci biir réew mi, ci biir réew mi. Nee nañu am na ci ñoo xamante ne nii nee nañu dañu ne woon magum xamoon nañ ko loon, waaye duñu magum yëgoon nañu ko bàyyi ci biir, yëgaloon nañu nguur gi bu yàgg ne depuis 5 weer ne taw bi dina taw ci biir réew mi, te bu tawee dana yàq lu bari. Taw ba amoon 81 jàpp 2010 moo fi amaat, nguur gi toxlu. Loolu la ñu Tribune yéene kaay xamal. Tribune daaneel mu ne am na ci ñoo xamante ne ni daanu nañu, muy benn waay boo xamante ni nii yab naa Cheikh Tidiane Diaw lool, waaye nag melul ni waa ji. Waa ji moom ni mu tuddoon def moom 13 weer la doon jàpp ay xale yu jigéen, di leen def naka sudul noonu, te bu ca noppee daf leen di filmer, yóbbu ko ci fi nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi. Sama waa ji dëng na lool nag, waaye mook Chérif meluñu nii dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla. Enquête daaneel, Le Quotidien yéene kaay dikk ak ñun ne suñu région de Thiès moom la fa nekk dafa doy waar, ndax société minier yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo lëmb réew mi, ba tax na fi mu toll nii Thiès a ngay patauger. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci benn Sénégalais boo xamante ne nii jàpp nañu ko fële ca Inde, ndax dafa doon jaay drogue. Samba Lum, képp koo xamante ne ni star nga doon jëfandikoo drogue, Samba Lum, Libération yéene kaay nee na moom la ko doon jaay. Record yéene kaay dikk ak ñun ci France Croatie, muy Ligue des Nations, deuxième journée bi tey bu 18h45 jotee lay doon. Mu ne dafa mel ni dañuy tollatiwaat Coupe du monde 2018. Stade yéene kaay ne Gana Gueye dugg na moom it ci ay jafe-jafe yu méttee métti, ndax bu fekkoon ni dafa doon def Paris, gañewul ca Paris, ndax Paris fi ñu toll nii ñu ngi koy pousse pour mu génn ci seen club ba. Sunu lamb dikk ak ñun ci Maam Waly Diom. Maam Waly Diom nag xaritu Yaxya Diop Yékini. Nee na bi Yaxya Diop Yékini di bëree ak ki nga xamante ne nii moom mooy Balla Gaye numéro 2, ñëpp a bëggoon mu daanu, te Diofior moo nekk ci xolu ki nga xam ne moom mooy Yaxya Diop Yékini. Maam Waly Diom nee na moom bu nekkoon place su Alioune Sarr, Jóge na ci fédération, jóge na ci CNG bi bu léegi. Ndax dañuy def fédération, waaw wala déet? Aj Bécaye Mbaye wax na lépp, nee na bu sañoon dañuy bàyyi CNG mu continuer te ñu bañ def li nga xamante ne ni moom mooy fédération. Balla Gaye 2, ngir mu jotaat forme ba mu yoroon, ki koy entraîner du kenn ku dul Baboy. Noonu lañu ko sunu làmb xamalee tey jii ci suba, yemoo ko talaata 8 fan ci weeru sàttumbar atum 2020. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, bégee bégee.
Mbappé dégg naa corona na, Neymar corona, Paredes, Di Maria. Yéen dafa mel ni classico bi ngeen di daw contre Marseille, ay tappale lay
nuroo. Dama lay delloowaat rek ci commencement la ma waxoon: feebar wér, dundu dee, am ñàkk, affaire Yàlla.
Ñu dem ci
Kenn du jël feebar di ko teg ci yow.
Macha Allah, jërëjëf Lamine Samba, li nga Li nga indi leer na.
Kenn du jël feebar di ko teg ci yow. Xam nga yéen da ngeen a mënatul, Barça dafa mënatul, mais amul ku fa corona, mais ñi dañoo feebar, suñu borom mooy tege feebar. Te nag am naa yóbbante en direct, nga baal ma, ma sœur, dama koy wax. Aïda Ndiaye nee na yow la bëgg nga takk ko.
Jërëjëf Lamine Samba la woon ci li ci yéenekaay yi. Ñu dem.
Te nee na dina jël ay bagages am ñibbi sa biir kër, sa jabar nangu, sa jabar bañ. Te Chérif nee na yow yaa koy jële naan seetoo seet ngele leen seet bu jëm kër jaaw ngele leen.
Mamadou Moustapha Ndiaye la ñuy àndal ci li ci point corona. Jaajëfal bu baax Lamine Samba, dik ko daje ëllëg incha.